Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ma bëgg ñu àndandoo déglu li nga xam ne moom la Maïmouna Ndour Faye wax Thérèse Faye, ñu ànd.
Dama ni journaliste yu bon yi di diaboliser Ousmane Sonko ñëpp ci réew mi nañ noppalu. Dama ni population Sénégal, Ousmane Sonko li ñuy déglu de, moom la ñu topp de. Topp ñu Pastef, topp ñu APR, topp ñu PS, topp ñu PDS. Benn nit dañuy topp ci Sénégal ci politique, mooy Seydina Ousmane Sonko. Kii moo yaakaaru Sénégal, di yaakaaru Afrique. Suñ bakkan bii lañ ci teg. Su ne nekk leen Pastef, bàyyi leen Pastef, ñu bàyyi Pastef. Bu ne nekk leen PS, ñu nekk PS. Bu ne nekk leen PDS, ñu nekk PDS. Bu ne ànd leen Barthélémy Dias, ñu ànd ak Barthélémy Dias. Bu ne ànd leen Bougane Gueye Dany, ñu ànd ak Bougane Gueye Dany. Bu ne ànd leen Youssou Ndour, ñu ànd ak Youssou Ndour. Bu ne ànd leen ak Diomaye, ñu ànd ak Diomaye. Bu ne ànd leen ak artiste bu artiste yi sax, bu ne ànd ñu ànd ak moom. Bu ne ànd leen ak Balla Gaye, ñu ànd ak Balla Gaye. Bu ne ànd leen Modou Lo, ñu ànd ak Modou Lo. Bu ne ànd leen Sa Thiès, ñu ànd ak Sa Thiès. Kii mooy Seydou Ousmane Sonko. Foofu lañ toll ci moom. Bu nee aywa, ñu ne ko aywa. Bu nee tooy na, ñu ne ko xëpp. Bu nee wow na, ñu ne ko kow. Bu ñu dee naan café sax, mu ne tuur leen, ñu tuur. Bu nee añ, mu ne bàyyi leen, ñu bàyyi. Bu nee dee leen, ñu dee. Bu nee dund leen, ñu dund. Foofu lañ toll Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Kon nag diaboliser bi, mënoo leen wax bañ bàyyi ko de. Dama ni télé yi, noppalu leen, noppalu leen. Yéen journaliste, seen poste rek ngeen fi nekk. Yéen seen poste, fàtte woon naa yéen journaliste seen poste ngeen fi nekkal, mais mënoo leen jaxase Seydina Ousmane Sonko. Dama ni population Sénégal gépp ci souvent Seydina Ousmane Sonko mu sell mi mooy yaakaar Afrique, di yaakaar jeunesse bi.
Ñu déglu ko.
Traitement Thérèse nan la mën a demee coalition Diomaye?
Ah, séeréer yi léegi ñoom seen doom la ñuy jàppale.
Non.
Ci présidentielle bi da ngeen présidentielle bi da ngeen
Affaire de élection.
Cheikh Bara daa mel lu muy wax nii, gars yi ñoo koy commencé gis de. Mooy ñenn ñi nga xamoon ñoo nekkoon ci suuf di yàq, ñi nga xamoon ñoo doon jéem a laal ay pexe pour jéem a wàññi doole Ousmane Sonko depuis benn moment nag. Ah, gars yi ñoo koy commencé gis de.
Non, affaire de élection quand même, man je déplore Maïmouna, affaire de politique sax ñu ci wax affaire ethnie. Et c'est l'occasion pour moi, am na benn yóbbu Pastef.
Non, pas Pastef.
Waaw.
Coalition Diomaye président.
Mais Coalition Diomaye, lu ma fay defi?
Ah.
Maïmouna, lu ma fay defi?
Diomaye veut conquérir le Fatick.
Mais Diomaye, s'il veut conquérir le Fatick, na dem. Diomaye, il a intérêt à donner des résultats aux Sénégalais.
Voilà, je pense que li ci important dégg nañ ko, déggaat nañu ko bokk, déggaat nañu Maïmouna Ndour Faye ñëw ci réew mu mel ni Sénégal, toog ci télévision, àdduna bi yëpp di ko dégg, mu jàpp ci mbir waaso, mu insinuer ne que séeréer yi dañu war a jàppale seen doom. Gis nañ ko également ci ay discours yu bari, ay hommes, ay quelques membres des partis politiques yuy génn di dem ci yenn gox yi di mbirum séeréer, ñii di mbirum waaso. Dañ leen di wax rek ne gis nga réew mu takk ci àdduna bi, waaso moo ko taal. Waxuma la ay libéré réew de, waaye xeexu ethnie, xeexu waaso, foo ko gis ci àdduna bi, mbirum réew mu tàkk, waaso moo ko taal. Donc Maïmouna Ndour Faye, yéen a ngi ñàkkal fayda li mu wax. Amaana ñu bari ci ñun sax ñu ngi koy encourager, parce que gis naa ay nit ci beneen boor ba ñuy génn di ko rafetlu, di continuer di tàccu yi muy def nii. Waaye xam nga li ñuy ne lu waay rendi ci ay loxoom lay nàcc. Foofu la ñu jëm ak ndaw si. Kii dina yàq lu bari de. Ñu bari ci yéen nag jëlew leen ko au sérieux. Yàgg nañ leen ko wax, yàgg nañ leen dànkaafu, yàgg nañ leen maanaam alerter ci moom. Donte ñoom mercenaires yi fan yi dafa mel ni waat dañ leen pikiir, ndax gis nañu xaritam tamit également Cheikh Yérim jóg di dugg ci yeneen détails. Waaye loolu duñ ci sori. Dañ leen di waxaat rek, di leen ne Maïmouna Ndour Faye mii, suñ ko arrêté wul, fim ñu jëme ndox amu fa de. Parce que am na loo xam ne jombuñu dara, am na nit ñoo xam ne jombuñu dara, te yéen war ngeen xam. Duma delluwaat ci ay détails, waaye kii xam ngeen ko, man gënuma leen ko xam.
Te xam ngeen lu ko xaalis jaral, wala amaana boog lu ko ànd ak nguur jaral. Mais buñ ko arrêté wul, ñu continuer di ñàkkaloo xorom wala di ñàkkaloo fayda waxam yii, dafa am lum ci nar de. Dafa am loo xam ne moom loolu la ci nar. Fii la sama kàddu tollu nag, parce que dañu am responsabilité. Saa bu ñu gisee ñaawteef wala ñu gis ay nit yu mel nii, ñu génn ñu leeral Sénégalais yi ci li nga xam ne ci loolu la ñuy dox. Dégg nañu li Thérèse Faye wax, dégg nañu li Maïmouna Ndour Faye wax. Fii nag laay yem ba beneen. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum oustaz, maa ngi lay ziare.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, professeur.
Yëg nga li ma yëg?
Waaw, daa mel ne de.
Am na lu ma yëg de.
Loo yëg lu mu?
Ah, borom cité kër góor gi, borom barrière or bi.
Président Ousmane Sonko.
Mu sell mi, mu tedd mi.
Gardien de la révolution.
Ah, loolu daa nga koy bañ nag.
Ah, dana ko dégg de.
Article 80 mën na la cee fekk de.
Yéen danoo bëgg daal, jaral na lu ko.
Ah.
Jaral waaye ah, kon de article 80.
Gardien de la révolution am na ko koy bañ de.
Sénégal Ñaata habitants ñoo fi nekk?
19.
19 millions.
Waaw.
18 millions, 19 millions de 18 millions yi. 900 nangam. 80 nangam. Yépp gardien de la révolution moom day sedd seen xol te dañ koy wax seen i làmmiñ.
Ah, mais daa am ko koy bañ nag, kuy siisu. Siisu maan bi da koy bañ.
Ay, nara sonn waaye nara sonn, loolu de mooy suul ker. Suul ker bu ko naree feeñ.
Siisu maan bi naan ma siicu.
Waaw.
Ak ma siicu ak ma saacu day bañ.
Day bañ loolu.
Waaw.
Ah, borom barrière or bi da koy bañ.
Waaw.
Kuy bañ ñu ne ko gardien de la xanaa kon nañ ne borom barrière boobu.
Waaw, borom barrière moom loolu sax mën naa jékki-jékki di ko bañ. Waaye moom ci boppam ñu ngi koy xamal ne weekend bi le président Ousmane Sonko ma nga cité kër góor gi, dégg naa.
Yépp.
Waaw, man weekend bi naroon na maa génn, waaye xam naa ne oustaz.
Maanaam samedi ji ak dimanche ji.
Waaw, weekend bi say ma nga fa.
Kon commencé naa ngoon na fi ne.
Ma ngay neex.
Eh way so.
Barki Sëriñ Tuuba.
Allahu akbar.
Waaw, kooku fu mu nekk day neex, àjjana lay doon.
Wallaay wallaay.
Àjjana lay doon.
Wallaay ndeysaan. Borom xam nga bu ñu nee borom barrière or ba ci Madina.
Waaw.
Xel yépp day dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Dëgg la.
Waaye bu ñu nee borom barrière bi ci kër góor gi.
Waaw.
Xel yi rek dëgg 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 ci gardien de la révolution président Ousmane Sonko rek lay.
Moom képp lay dem.
Gars yi, nuyu naa leen. Ay weer yu ñuul kukk laa laal tey. Fas yéene ñëw xuloo wax sama soxla. Gars yi, ndaw si yi ma taf ci kaw nitu saytaane la. Ndaw si nitu saytaane la. Jomaay kii li muy def, bu fekkee àndoo ci, wax ko mu ba ko. Li muy def baaxul. Jomaay, séeréer si bu fekkoon ne ñoom rek la, doo falu. Séeréer si ñi la fal moo tax ñu 2% wala 3% ci réew mi. Man wolof laa, fa ma dëkk wolof lañ, ñeneen pël lañ, ñeneen ñii joolaa lañ, ñii ay bambara lañ, ñii ay njaago lañ. Bu fekkoon ne séeréer affaire u séeréer rek la, Jomaay du falu. Bu fekkoon ne affaire u xeet rek la, benn xeet amu fi majorité wu pour falu. Lii nañ ko bàyyi, baaxul, jëmul kër. Procureur, liñ doon jàppee booy passé fii naan ay dañuy saaga ak yu ma xamul, li muy def nii ko gën a garaaw. Njëkk na ko fii def naan ay day dox dajeeg ñoo xam dañ ko naan yéen seen nguur gi, yéen séeréer si, nguuru séeréer gi, xaw ma dañoo la nag lan. Démb mu taxaw fi naan ko séeréer si léegi séeréer la ñuy jàppale. Lii dafa ñaaw, lii baaxul, lii bokkuloon ci projet Pastef, nañ ko bàyyi. Procureur, ñu ngi la koy ñaan, lii jëmul réew kër. Ndaw si saytaane la. Bu fekkee intérêt képp a tax mu nekk fii nu jege Jomaay wala yu ma wala lijjanti boppam. Procureur, lii yaa ci mën a wax, wax ci. Lii baaxul cim réew de. Lii taxutoon ñu fal Jomaay, taxutoon ñu yóbbu ko pale. Leneen a taxoon pour réew mi jëm kanam, ñëpp nekk benn, ñëpp nekk benn, ànd nekk benn. Fii bi ñuy fal Jomaay, kenn xàmmewut fi kenn lu mu doon. Bi nit ñi daawut xeex, kenn xàmmewut kii lu mu doon. Ñu toog ba heure bi ñu naan ay nguur, ay séeréer séeréer la ñuy jàppale, ay nguuru seen nguur gi yéen séeréer yu ma xamul. Ñun bi ñuy fal Jomaay, carte Jomaay gisuñ ci séeréer. Ab sénégalais bon teint lañ ci gis, pire et dire. Ñi fal ko mu jox ñu lu leer naññ, wax ñu lu leer naññ, ñi fal ko ci barkeb Sonko. Lii bokk ci yoon. Procureur, lii wax ci ndaw si saytaane la de.
Waaw.
Ndax li ko waral.
Yow ne ko góoru xadi. Naaru xadi.
Naaru xadi, góoru xadi.
Waaw, naaru xadi, góoru xadi, méttiwul ba nga xaddi.
Billaahi.
Kenn du président Ousmane, xam nga loolu lañ ko doon waaye. Ba mu jugee Cap Manuel.
Parce que xam nga lu tax loolu li nga wax nii dafa am solo. Mooy ñi ko doon tegal barrière bi. Liñ ci jublu woon mooy gàllankoor ko.
Effectivement.
Barrière boobu ñu ko tegal. Mu jekki-jekki jural ko boroom barrière or ba ci cité kër góor gi. Boo ko waxee, président Ousmane Sonko la ñuy wax.
Waaw.
Boo nee le gardien de la révolution, moom la ñuy xalaat.
Wallaay.
Boo nee ku gën a bëgg réew mi.
Moom la ñuy xalaat.
Président Ousmane Sonko.
Boo nee patriote.
Waaw.
Moom la ñuy xalaat.
Boo nee góor dëgg.
Moom la ñuy xalaat.
Kenn du moom.
Boo nee ku jukki.
Moom rek.
Moom képp.
Waaw, maanaam wa innaka la ala xuluqin aziim. La sunu borom wax yonent bi, ci jikko la ko tagge.
Ci jikko.
Jikko yooyu, li tax sunu borom wax yonent bi wa innaka la ala xuluqin aziim, mooy daa am jikko yu daje ci moom.
Muy yan?
Am na jikko yoo xam ne bu dajee ci yow, makaarimul axlaa lay doon.
Waaw, jikko ju rafet.
Jikko ju rafet. Doonub jullit. Doon gor. Amu fit. Am ngor. Am jom. Am personnalité. Amuk dëgg. Amuk dog. Loolu daa daj ci président Ousmane Sonko.
Maanaam est-ce que bu ma dara jege woon ma dóor la ko de, est-ce que kon du ma wut wéef?
Barke Serigne Saliou.
Bu ma dara jege woon nga am xarum tabaski de.
Wallaay, mat na ko, wallaay.
Barke alxuraan.
Wallaay, wallaay.
Mais nag li ñuy xamal sénégalais yi mooy président Ousmane Sonko day kenn ci ñun.
Wallaay.
Ba tax na bu ñu yëgee ne ma nga cité kër góor gi di dallu, loolu dañuy gën a kontaan. Ndax ku ne xam na ne réew mi coono yi dafa bari.
Wallaay, wallaay.
Te liggéey bépp moo ko yenu.
Moo ko yenu.
Ki ci des ku ne xam na ne liggéey.
Wallaay.
Ki ci des moom ku ne xam na ne ay promenade, ay naxi gone.
Wallaay. Invité ndogo.
Ay invité ndogu.
Kenn xamul rek.
Yooyu képp la nekke. Ndax mooy li ma wax léegi rek. Moom li ma jàpp ne ki Masiitu li ñu war a def mooy xool nun ko yóbboo, nun fexee ba yóbbu ko permanence ba mu toog fa.
Waaw.
Ndax xam naa li mu gën a man mooy nga ñëw ci permanence bi ne ko dama bëgg adhéré wu ci parti bi.
Mu recensé
Mu jël sa carte d'identité, jël sa numéro carte d'identité, xeet yu mel noonu daal man.
Inscrit gars yi.
Waaye liggéey moom boo bëggee dégg-dégg, Masiitu mënoo ko. Waaw, ki ko man mooy borom barrière or bi, te ci weekend bii mi ngi dallu ci cité kër gi.
Ah, laa ilaaha illallah.
Waaw, moo tax foofa day neex.
Wallaay, xam nga jàmbar dëgg.
Waaw.
Mooy tax bu nelaw, mooy def bu dee nelaw sax.
Waaw.
Ñi mu jiite seenum xel day Day dal.
Di dal. Di dal. Tey jii ku ne la woon Masiitu mi ngi bërëb sàngam di dallu, da ngay mer.
Déedéet, man fi ne ku ne woon ma.
Waaw.
Na tëddal di nelaw.
Waaw.
Ma siisu taxaw gardale di xoole. Ak nga tëdd di nelaw, Sonko tëdd sa wet di nelaw ak yow, loolu gën a dal sama xel, man leen na toog.
Même man mii ma dend ak Sonko di nelaw.
Muy nelaw.
Moo ma gënal ma siicu di ma garde.
Waaw.
Ndax looloo gën a dal sama xel man.
Waaw, moo gën a dal sama
Ndax ma siicu di ma garde moom dalul sama xel. Ndax wax dëgg yàlla mënul.
Wallaay.
Te ku mënut ba woon nag lu yàqu yow.
Lu yàqu Yow.
Waaw.
Lu yàqu yow de.
Président Ousmane Sonko daal yàlla daa dogal lu baax ci réew mi moom. Lu fi bon nag keneen koy man-man lu.
Waaw, wallaay.
Lii mooy li président Ousmane Sonko nekk. Lu baax ci réew mi président Ousmane Sonko la. Lu fi bon keneen kuy man-man lu la.
Waaye est-ce que Diop xam nga ne Noël bii ñu joxe xibaar bii.
Waaw.
Maanaam ñi réeragul te ànd ak Masiisu.
Waaw.
Duñu reer de.
Duñu reer parce que da nga gis ñu naan luy wuti si góor ga nangam nangam.
Duñu reer.
Waaw, du dal. Du dal. Yéen a man. Yéen a ëpp dool, du dal.
Wallaay duñu reer.
Waaye dama ne Seydina Ousmane na sa jàmm yàgg.
Si te kër góor gi.
Waaw.
Bu fa Ousmane Sonko jekk-jekk rek delluwaat.
Waaw.
Am na lu muy fàttali Sénégalais yi.
Am na lu muy fàttali Sénégalais yi.
Maanaam hasard amul de. Parce que fa la lépp xewee. Turandoom Seydina Ousmane. Noone dañ koo gaw. Laata ñu koy faat. Dañoo gawoon këram. Lu tolloog 50 fan yu teg. Waaw, wala 40 fan ak nangam. Lañ gaw kër ga. Soog koo sàkkal pexe.
Dëgg la.
Ñu tudde ko ko jom ja ak fidwa ak ngor ga ak jàmbaar ji yëpp dajewaat ci moom. Turandoom lan la doon xeexal? Lislaam.
Lislaam.
Kii lan la doon xeexal? Réew mi.
Réew mi.
Bala ko ca dal dal ko ca.
Te li muy xeex nii kay boo ko xoolee ci biir lislaam fekk ko ci jub jubal jubbanti loolu képp la.
Hubbul watani minal iman.
Waaw.
Maanaam bëgg sa réew dafa bokk Ci gëm yàlla, jaamu yàlla.
Ci jaamu yàlla la bokk.
Waaw, loolu moo tax daal ñun daal ndokk ñun.
Jërëjëfati ci bëgg gi ñu ko bëgg.
Xam nga Xam nga sëñ Mut Jaw Faxa dafa ñëw ak mag ñi ñuy waxtaan ba mu yàgg mu ne leen yéen damaa gis ni fecc luñ Sëñ Tuubaa, wóoyaluñ ñu ko, wóoyaluñ ko. Te moom de te ñi ci ñi am ay géer, seeni géwél ñi ngi leen di feccal, ñi ngi feccal seeni géwél, seeni géer di leen wayal.
Dëgg la.
Te ñun feccaluñ sëñ bi, wóoyaluñ ko, te lim ñu defal de ñun géer bu dul moom lottu nga ci defal ko say géwél.
Dëgg la.
Ñu ne ko ah mu jaw noonu nuñ koy defee? Mu ne leen su ngeen ko defee ma def ko, su ngeen ko deful ma def ko. Daal di tàmbali naan ku ne ko fi ñukk ñu ne la fi ñël.
Ku ne fi ñukk, ku ne ko fi ñukk ñu ne la fi ñël.
Ñu ne la ko fi
Waaye Sonko mi it ku ne ko fi ñukk.
Waaw.
Ñu ne la fi ñël.
Ku ne la ko
Masiicu moo tax ñun nee nañ la fi ñël.
Très bien.
Wasalaamatan.
Asalaamaaleykum, maa leen di ziar, di nuyu ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. J'espère que ñëpp ñu ngi si jàmm. Ba vidéo bi du yàgg, ah c'est ça va, xam naa ne moom du mat sax 4 à 5 minutes, mais man c'est à propos de la Tabaski. Waaw, mais fitna bi ngeen bëgg a teg Nit ñi Sénégal, ñenn ñi teg ko seen bopp, ñenn ñi société bi teg leen ko ci benn jour, benn fête, benn jour de Tabaski. Mais su waay àdduna bi bëgg a wadd sa kaw quoi, ñu teg nit ñi stress ba. Mais y a des gens qui mangent plus, lekkatuñu, naanatuñu, mais indil nit ñi problème mu àdduna boo xam ne ci entre Tabaski gi yéreeg solo affaire yi. Mais c'est le monde qui s'écroule autour de certains pères de famille. Mais am leen yërmande ci nit ñi. Àdduna, c'est pas une fête. Yàlla indiwuñ fi pour ñu def fête. Fête farata la, dañ ko war a def, ay jullit lañ. Mais Yàlla teguñu ñu ngeen stressé wu ci àdduna bi, ñenn ñi di naxaate, ñenn ñi di wër di leb, ñenn ñi dugg ci ay problème yoo xam ne nii même bu Tabaski bi jàllee, après da ngay nekk ci ay fay ay borok ak di làqatoog di am ko ñooy jaar yoo dul jaar mi. Et puis man, gouvernement Sénégal bi aussi, Serigne Mbaye Diop la xaw ma, yow tal nga politique, mais ministre du commerce, mais yéen, pourquoi ngeen bàyyi Sénégalais yi ak ñoom association des ñiy protéger les consommateurs là? Mais pourquoi ngeen bàyyi Sénégalais yi, libérer leen à la merci des vendeurs, ñuy jaayee lu leen neex? Les gens font ce qu'ils veulent dans ces prix. Mais un pays pauvre comme le Sénégal, 25 pays yi gën a pauvre ci àdduna bi lañ bokk, ñu on vit avec un moins de 1 dollar par jour, ñu bëgg fa jaayee benn xar 200 000. Xar bi gën a yomb nee nañ actuellement 200 000 lay jar. Mais 200 000, boo ko dee xoolee, c'est presque 300 euros. Mais fii Europe, xaru 300 euros da nga ko fay gis. Xar yi fii boo fi duggee ay 150 ba bu dee dëkk yi ma jot a dem sax, ça dépend par pays, mais am na dëkk yoo xam ne nii boo fi demee ay 80 euros, 70 euros lañ lay jaayee xar. Autour xar boo xam ne nii moo mën naa mat xaru Sénégal yi ñaareel. Man gis naa ay xar tey yu ñuy wax naan 250 000 la, mais man j'étais choqué quoi. Mu leer na nit ñi ay éleveurs ñoo toog di fixer seen prix comme ça, da ngay jënd wala doo Tabaski. Ndeysaan, père de famille sonn rien que pour seen sagu famille ak seen sagu bopp, ñu ruiner seen bopp, jël 250 000 yamale ko ci benn xar wala 200 000 ci benn xar. Solo bi ñëwagul, provision yi ñëwagul, boisson yi ñëwagul, ah xale yi ñenn ñi di dugg ci ay cheveux naturels. Mais c'est du n'importe quoi, ce pays là. Mais adduna bi nii ngeen ko bëgg a jàppe. Mais nit ñi dañ lay te ñi lay ëpp di la teg pression, ñu baal ma, mooy jigéen ñi. Nañ ma baal quoi, jigéen ñi ñooy teg nit ñi pression sociale boo xam ne nii lépp. Vous êtes en train de tuer vos maris, vos frères et vos cousins, vos papas. Yéen a ngi rey nit ñi quoi. Góor ñi aussi, am leen fulla, lu ngeen mënul bu leen ko def. Adduna bi du benn feet, adduna bi yemul ci benn jour Tabaski. Farata la, defal li nga mën, mais vous n'allez pas vous ruiner pour juste 24 heures quoi. Mais c'est fou quoi dans ce pays là. Te léegi bu jeexee, balaa ñoo dawalaat un mois, 2 mois, màggal a ngi ñëw taxaw. Bu ñu jeexee, Tamxarit a ngi ñëw. Cycle boobu ci lañ bëgg a topp toute notre vie passé ko. Da ngay gis koo xam ne ni dundam yépp li mu investir ci ay feet, tabax na kër te moom amul fu mu dëkk, mu ngi loué. Non mais c'est terrible quoi. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm quoi. Jërë ngeen jëf. Et ce que je voulais ajouter, dama ko dagg parce que man je peux pas comprendre. Mais dans certains pays comme ay Maroc, mais xar yi dañ koy peser. Xar bu am tant de kilos, tant lay jar. Ñu def ko ay fixe yoo xam ne, ñu def ko ay prix yoo xam ne ces prix sont fixés et normés, kenn du ko dépasser. Sénégal mënuñ, dañu war di commencer appliquer ce système boobu Sénégal. Xar buy peser tant de kilos, tant lay jar, kenn du dépasser prix boobu. Yow, xar bi day juddoo Sénégal, di wër àll, di lekk ñaxu Sénégal, di naan si ndoxu Sénégal boo xam ne soit teen bu wala forage boo xam ne gouvernement du Sénégal moo ko def. Nga wër lekk ñaxu Sénégal, naan ndox bu Sénégal bu gouvernement Sénégal bu def, dox ci tali Dakar yi, ñëw ba Dakar indi ko foofu, wala nga indi ko ci beneen région bu mu mënti doon. Yow fixé say prix bopp. Boo waxee ñu naan la aliment bi dafa cher. Aliment bi, am na ñoo xam ne seen xar bu ñu ñëwee Dakar la ñuy lekk aliment, mais li des ci année bi yépp ci àll bi la ñuy topp di lekk ñax. Mais pourquoi état bi du ñu fixer un prix pour les moutons? Mouton bu telle race bu defee tant de kilos, tant lay jar. Ñu képp kuy installé daral, ñu daal dem ba sa daral, daal di ay affiché panneau bi ne ko fa daj, teg ko fa, wut benn contrôleur daal ko fay teg. Mais dañu bàyyi nit ñi comme ça rek, largué leen comme ça à la merci des commerçants. Les gens font ce qu'ils veulent. Fête moom bu amee, jàpp nañ am na ñoo xam ne ci fête gi la ñu war a defaree ñoom seen àdduna. Tout en retour dem rey ay pères de famille, yoo teg leen ay borok, indi leen stress su àdduna bu dul jeex. État defuñu dara. Serigne Mbaye Guèye Diop moom topp àll bi di campagne. Vous ne faites rien pour protéger les pères de famille.
Non, mais ce pays, ça donne ñi day ñu metti bopp sax quoi à la fin. Mais c'est une dinguerie quoi, yéen a ngi rey nit ñi quoi. Non mais bon, ça va, je vais plus revenir parce que je damay fi wax lu ëpp, mais vous êtes en train de tuer des gens quoi, je te jure.